شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 28 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru janvier ci atum 2025. 28 dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tayel, samay njuumte ak sama tayef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxee foon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama: diw day faatu na noppalu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daa di mer, ne leen ku ñu jéggali bàkkaaram rekk moo noppalu. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Aïcha radiallahu anha qaalat: qiila ya rasulallah, maatat fulaanatu wastaraaxat, fa qadiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal: innama yastariixu man gufira lah. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili, tisbaar 13h46, benn waxtu wu tegal 46 simili, tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili, timis 19h07, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili, gee 20h18, juróom-ñetti waxtu yu tegal 18 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili, di so 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal 3 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.